Waaw waaw, Total ak ki nga xam ne ndeysaan moo di TFM, ñoom ñaar ñëpp doomi Joal lañ ñu xool. Waaw waaw, TFM jàpp na sa protège tànk ba. Waaw, nee na ñu dindi protège tànk yi. Arbitre sifflé waat na diggante Total bu Joal ak TFM bu Joal. Ñaari doomu Joal lañ waaye terewul leen a bëre. Xawo xale xaalis moom Total. Waaw, Total fàq na ko mu ñëw, saa waay dëbb na ko sol. Waaw waaw, TFM am na li nga xam ne moo di ngemb, benn loxoom jàpp na, dëbb na sol, waaye Total jàppul fenn. TFM ngay jéem a xëcc. Waaw waaw, TFM jël na ko, saa Total doon na ko mboot. Waaw waaw, samp na bopp bi. Waaw waaw, Total daan na ko. Waaw waaw, lu arbitre di wax? Waaw, da ngaa julli, julli nga ndeysaan, da ngaa julli. Borom kaado. Ñu doon dëkkante lañ boole Ngasobil ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Mady Reug Reug à domicile si biir Thialane, moom Mady Reug Reug. Waaw waaw, Ngasobil jóge Niodior, dëkkub sama papa ak sama papa Yankuba Sarr, dëkkub Omar Jalang, Seeti Tidiane Ñaa ehe. Waaw waaw, dëkkub Mamou Zidane, waaye kenn du sama père Séri yaay Aminata Baye Yankuba Sarr, mbokkum ndeyum Yankuba Sarr. Waaw, di ziar père Sarr, mère Ndeye Mar. Waaw waaw. Waaw, deux combats soog ndeysaan. Waaw waaw, Mat bu Jaxaaw ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Total bu Joal. Waaw waaw, Total li ngay def ba wóor na. Waaw waaw, ndeysaan, Mady Reug Reug, Mady Reug Reug, Mady Reug Reug. Combat soog.
Ki nga xam ne ndeysaan moo di Total bu Joal. Waaw, Total ak ki nga xam mooy Mat. Waaw waaw. Total ak ki nga xam ne moo di Mat. Waaw waaw, Total song na ko ba mu jeex. Eh, saa waay def na rotation. Total, Total lii la ndax waaw, Total bi lu muy bëre ba jàmmam la. Waaye waaye Mat daan na ko. Waaw waaw, Total. Waaw waaw, jël nañ la. Wooho, même chose. Sànq nii nga daanoo noonu nga daanoo waatee. Loolooy sa problème xanaa. Ay waay Ngasobil, Total daan na ko, même chose, jëli biñ ko daan sànq lañ ko daanaat. Benn tàkkusaan, ñaari jël yu niroo. Waaw waaw, kot file mu romb Gaynde Fatma la ndeysaan, borom caalaan daa daanu si raw gàddu bi, yegg si tànk yi mook Pape Diamé Neymar doomu Dionewar, xel dem si caa. Waaw waaw, ndiggi la bëgg a dabu waaye boy bi da kay bañ. Waaw, kot file wër ndomba. Ehe, waaw waaw, Pape Diamé ak Gaynde Fatma. Waaw waaw, ñaari naataango lañ, Pape Diamé ak Gaynde Fatma. Arbitre sifflé waat na ndeysaan diggante Pape Diamé Neymar doomu Dionewar, xel dem si Kabou Sarr, Thiaré Sarr, Yoxu Felo. Ñu ngi leen di ziar, leen màggal ak sama soppe ba ma fa am ndeysaan. Yaxu ziaral ma ko, fils de Khoudia Ndour. Waaw waaw, sama yaay Ndey Ndior, maa ngi lay ziar. Waaye di féliciter Cheikh Issa Sall, Maguette Sène, Basongo Diouf, Omar Youm, Karim Sène, maire Fimela, Youssou Diom, maire Diofior. Waaw, di leen wax ne rendez-vous à ne surtout pas rater le 30 ak le 31 sa Diofior ak Sine Saloum Production. Waaw waaw, diggante Pape Diamé Neymar la ak ki nga xam ne ndeysaan. Oh, Pape Diamé daw na. Oh, saaw na ko. Waaw waaw, saaw na ko. Omar Ndiaye di, oh, waaw waaw, daanu nga Omar. Ehe, arbitre, c'est le maître du terrain. Waaw waaw, daan na la. Pape Diamé daan na ko. Ñiñ boole ñëpp ndeysaan dañoo daanu si raw gàddu bi, yegg si tànk yi. Waaw waaw, Dumaane bu Bunde ak ki nga xam ne moo di TFM. Waaw waaw, Dumaane ak TFM day neex ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, Du ak TFM, du li landa.
Mané ak TFM. Waaw, fii si Thialane la ñu ne ndeysaan, dëkku Grand Ousmane Khady Thialane. Mais maa ngi ziar Ousmane Mané Étincelle borom Bunde Séri Mounas. Waaye fàttewuma tamit ndeysaan ki nga xam ne ndeysaan moo di waa campement Ngexu, sama waa dëkk. Jël na tànk ba, du jël na tànk ba, takk piñ oh, daan na ko, jël ba rëy na, du daan na TFM ba jéggi ko. Waaw, Pape Diamé Neymar la ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Total bu Joal. Waaye lambu yaa ngi neex si Thialane, ancien gloire ndeysaan Lamine Diatta la ñuy woy. Nee naa la dëkk bi kenn mënta tee kenn. Waaw, Total daa daanu demi-finale raw gàddu, mu nga noonu di bëri dernier quart de finale tànk. Waaw, daa bëgg a sol sa waay naax, waaye sa waay naax yi lay bañ. Pape Diamé ngi yotti diree ko pour jàpp, waaye saa yu demee sa waay naax bi la koy may, mu bañ génnee ko. Cey Mor Ngom ak Rocky Jon ak ay siñaan as te ñoo demee côté bële. Alma, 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 alma rek, alma rek, woon na ni ma koy def ba ma ko aale léegi, ma woon na ni ma koy def si woykat yi la jëm. Arbitre, eh. Waaw, war na ko ndomba, daan na ko. Kon fii ne na ko war ko ndomba, daan ko. Finalo yàlla ndeysaan diggante Mat bu Jaxaaw ak ki nga xam ne moo di Mady Reug Reug. Mady Reug Reug à domicile si biir dëkkam ndeysaan. Waaw, dëkkub grand Ousmane Khady Thialane, dëkkub tonton Elou, waaw, dëkkub Lamine Diatta, dëkkub tonton Sekou, dëkkub Mamou Thiaré. Finalo yàlla ñu xool ñoom ñaar nag seen demi final yëpp a saf. Mat mu ngi daan si demi final yi ki nga xam ne moo di Total bu Joal. Mady Reug Reug daan ki nga xam mooy Ngasobil bu Ñoojoor. Ñu dëkkante fi lu neex, bëre si fula ak fayda. Noonu na final bi war a neexee nag, amul taxaw dégloonte, bëre ko si fula ak fayda. Yaa fi tee waa Thialane, Mat ni da koy yóbbu, Mady day bañ wala déet. Ici à Thialane, tey di le 24 janvier 2022, tonton Sekou nee na ñu toog. Waaw, Mat bu Jaxaaw ak ki nga xam ne ndeysaan waaw, Mat bu Jaxaaw ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Mady Reug Reug. Cey le créateur moom Mor Ngom.
Waaw, kon file pour dabu ndigli. La ilaha illa Mady Reug Reug. Oho, saa waay boole kena loxo bi, boole kena ko ñu xool. Waaw, Mady ñu won ginnaaw. Waaw, Mady ñu won ginnaaw. Waaw, Mady benn loxo bi jàpp na, daw na ko si sengoor gi la téye. Mady fi nga téye est-ce que wóor na? Waaw, xëcc na ko pour taf, waaye sengoor gi day rocceeku de. Mady boo sóoraale wul loolu mën nga cee am mbetteel. Waaw, saa waaye koy dëbb naa bu siggeeg yow nga xam ne lépp dëgg la. Mady ndaamalu wow ko mu dëgër. Waaw, Mady Reug Reug ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Mat bu Jaxaaw. Waaw, mbay dale yi ngi dox di wër géew bi si ka mbay yaa ngi cëppi cëppi di jam lagal si ginnaaw. Yéyi kenn toogatul, kenn taxawatul. Waa Caala na ngi tekk di déglu. Waaw, way wow su ma ko déggee xel day dem. Waaw, ci ki nga xam moo di si Balla. Bëre nañ 3 minutes ndeysaan. Mady Reug Reug ak Mat. Ziar képp kuy bëggee La Lionne, naa leen rang muy abonné ci biir Arène TV. Waaw, code file ehe tàqali ko. Waaw, Mady Reug Reug ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Mat ba tey. Rang muy abonné ci biir Arène TV ak La Lionne des Lions, borom Petite Côte ragalul loolu. Babacar Kot su namu naa la doom yaay, namu naa boy séeréer, namu naa sama maam, namu naa sama umpaañi, ñaari umpaañi Sendour ak Maymuna Maron. Ehe, séeri Obama, séeri Tule Jeng. Waaw. Final du yomb, day saf 4 minutes. Mady Reug Reug, Mat bu Jaxaaw. Waaw, nee na ko 5 minutes yi mën na atel. Waaw, final Yàlla ba tey diggante Mady Reug Reug. Bëri nañ ba mi-temps ba ñëwaat, Mady jàppaat na ko. Code file la ko bëgg a def, waaye sa waay daa bañ. Mady tàllal na ko deux. Xaw ma nag sa waay ñaata la ko daan, ndax moom tàllal moom daa danaan pat rek di lakk ndànk di jàpp ñam. 21h25 na par waay, bëgguñu 22h fekk ñu fi de. Mady jëlaat na loxo ba, code file mu bañ. Waaw, loolu ngay tànte muy bañ, seetal leneen. Mady Reug Reug. Waaw, waa Caalaan kenn noo yetul ndeysaan, ku nekk ngi ni tekk di déglu. Waaw, bu dee sa biir dëkk daa métti de, ex nu nga xee pression bi ngay bëre waale mooy tax. Waaw.
Na wóor. Waaw waaw, mat mi du caaxaan daanu ko de. Nekk sa biir dëkk ak leneen la ci yam nag. Waaw waaw, bëre bi danga siy jëmbat fulla. Waaw waaw, mata ngay ñëw. Waaw waaw, mata ngay sorxo sorxo, waaye Mady ngi ni tekk di ko déglu. Mady ndigg la bëgg a dabu. Waaw waaw, Mady comme bëggul li muy def, daa wóolu boppam ba mu ëpp. Waaw, bëre waat na ñeneen 3 minutes waay. Waaw waaw, dégloonte ba. Waaw waaw, 350 000 du ay caaxaan. Moom lañ teg si li nga xam mooy tànk yi. Demi-finale la ñuy waajal. Vampil Dumaane ak ki nga xam ne moo di Moñang bu Palmarin ak Pape Diamé Neymar bu Dionewar ñoo sa des. Jirnda Mbunde Palmarin ak Dionewar ñoo des sa tànk ya. Final raw gàddu bee daw noonu. Mat bu Jaxaaw ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Pape Diamé Neymar. Léegi ñu amaat yeneen 5 minutes. Waaw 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 waaw, waaye arbitre jeex na waay. Mady Reug Reug, la ilaha illallah. Oho, waaw waaw, Mady Reug Reug jël na raw gàddu. Waaw waaw, waa Jaala da nga yuxu sëmbale meer yeeg paa yeeg ñëpp ci biir géew gi. Mady Reug Reug. Ñaari demi-finale yi daw noonu. Pape Diamé. Waaw waaw, du bañ na, du sàcc na, Pape Diamé daan ko. Waaw waaw, premier demi-finale bi njëkk a commencé yoon ba tey mooy loolu. Waaw waaw, Vampil, Vampil, waaw waaw, Vampil, waaw waaw, ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Moñang bu Palmarin ba tey. Du ndeysaan daa daanu si raw gàddu yi, jël erreur, yegg si tànk yi ba daal di finalu. Pape Diamé ngay dem sa table ja di wax.
Daa ko Moña ramassé na ko, door ko mbot. Barke Rasulillah, Fapes Palmarin ube Mbunde. Waaw, Lang Barkado, Mam Faly ak Babacar niñ tolloo noonu lañ mën a ambiance. Waaw, ambiance baa ngi noonu. Tey Babacar. Man la. Finalo Yàlla ndeysaan, Moña bu Palmarin ak Dumaane bu Mbunde. Waaw, Dumaane bu Mbunde. Du Abdou la tudd, ma ne ko du. Waaw, finalo Yàlla ndeysaan, Moña da cee dal, dañ ka may ba demi final, mu bëre demi final, ñëw war a bëre final. Abdou daa daanu si raw gàddu yi premier tour, bëre ba ñëw jëm final. Abdou jël na ko 350 000 Mbunde la jëm wala Palmarin. Waaw, bu ñëwee Palmarin xel day dem si mbaat, dem si ki nga xam mooy Fanta Fat Badji. Waaw, Lamine Ndour sama xarit bi, Ndour a Waly Mbergane, Grand Daouda Ndour. Hehe. Waaw, nuyu Père Amourans Gardi mi woote ndeysaan le 6 février ndeysaan sa terrain gaal gi, mise 3 millions. Waaye tamit Mbewaan Production woote sa fa nga xam ne moo di Iba Mar, mise 3 millions, moom tamit day neex day sëf. Waaye le 30 ak le 31 sa Diofior ak Sine Saloum Production. Waaye le 29 ak le 30 sa Ndangaan Samb ak Lagandong Production. Waaye maa ngi gis 4 5 de ak 6 Mars wala kii mars la daa mel ni de. Loolu Fall famille noonu nee naa leen man Fall laa sant. Waaye du suma duggee dëkkam damay nuyu ki nga xam ne ndeysaan moo di Ousmane Mané ak soxnaam ak yaayam. Waaw waaw, moom Badji ak Gadia Mané, le grand champion Mbunde Alkasab. Waaw waaw, Bouba Mbunde, Elias Mbunde. Waaw waaw, du jël na ko ehe. Alsan Ndiaye, waaw waaw. Waaw waaw, Pape Diamé gaayin bi daka nax bam dal si kaw gaayin mu ne nanguwul, waaye loo nanguwul ba ñuy bëre final ba mën ngaa nangu. Te jël la nga am sa demi final ba ta dem. Waaw waaw, du Mané ak nga xam mooy oh quel site laa bëggoon a am foofu de. Waaw waaw, du Mané ak nga xam mooy moo ñaabu Palmarin. Waaw waaw, eh eh oh eh lay lay la la. Waaw waaw. Waaw waaw, du keroog premier jour bi ndeysaan samedi bi mu fi ñëw mer ngeen la def desoon si raw gàddu bi daal di ñëw ànd ak ay nitam ñëw ñu daan ko premier tour. Waaw waaw, mu ñëw daal di finalu tànk yi. Waaw waaw, Mor Ngom la ndeysaan ak ay siñaan ak Roki Jonn ay yaay yaas ndeysaan ay njaak sayu njaak ndeysaan ak ndeykaani borom waañ bi. Waaw, grand Tidiane, grand Lamine Diatta, grand Elaz, grand Sekou Sekou Ndiaye. Waaye grand Ousmane Khady Thialane duñ ko fàtte, Mamou Thiaré Momo Sop ba sa ginnaaw raay Pikine. Waaye Yacine Sarr dañoo daw, dañoo ñëw dëkk mu daw. Waaw waaw, total a ngi noonu ndeysaan di romb naan ko di courage. Noonu la lamba ngi noonu, finalo yàlla. Waaw, Palmarin wala Mbunde, hehe fu mu jëm Palmarin. Waaw waaw, mi-temps. Waaw waaw, du Mané ak nga xam ne ndeysaan moo di moo ñaam bu Palmarin. Ba tey ñu ngi si final bi ndeysaan, final woo yàlla fii si Thialane, dëkkub grand Ousmane Khady Thialane borom Kanilaay. Ki jël drapeau Yaya Jammeh, Yaya Jammeh ne ko drapeau bi sama mbër koy jël, kaay ma jox loo bëgg. Kooku mooy grand Ouz. Waaw waaw, coppati yel moo ñaa bañ na. Du ngi bëre ak moo ñaa, ñu ngi bëre lu rëy, ñaari xale yaa ngi bëre, gonek Mbunde gi gonek Palmarin gi. Aha, waaw waaw, moo ñaa fi ne nii défendre lay def xanaa. Waaw waaw, jël na ko. Oh, moo ñaa daan na ko. Laa ilaha illallah, moo ñaa ñaari combat ñaari victoire. Laa ilaha illallah, moo ñaa eh yóbbu na 350 000 Palmarin.